Na ca fa tey ci àjjuma ji la ñu ubbi session unique ci Assemblée nationale. Bu 10 heures jotee la ñu convoqué ñii di député yi. Foofe nag ay député yu ay dossiers yu dis gann nag war a nekk ci taabal gi, bokk na ci wotu budget bi, waaye tam amnistie ngir Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Naka noone proposition bi nga xam ne dafa jëm ci loi, Aminata Touré moom moo ko daal di proposé, dinañ ko waxtaanee tey foofe ci Assemblée nationale. Racine Talla la ñu jël yóbbu ko foofe ca OFNAC, di nag plainte boo xam ne collège délégué bu RTS ak intersyndical SYNPICS fare foofe ca CNTS ñoom ñoo ko daal di amal. Directeur général bu RTS nag la ñu joxari baaraamu tuuma ne dafa daal di liquider parc automobile bu boîte ba, yokku ci ndal ne du verser ay cotisation sociale. Njabooti juróom-ñaari bakkan yi loru, maanaam ñàkk seen i bakkan ci lakk bi am ca usine Nebbe foofe ca Diourbel nag, jot nañu njaalu gouvernement bu Sénégal. Samba Ndiobène Ka nag jiitu woon délégation des ministres bu développement communautaire, bam fa nag yegsee rafetewul yenn kàddu yi gannaaw jëy jooje am, muy nag o ñëpp ànd ak i dal. Ñaal pàcc xibaar tàggat yaram ak Youssouf Bodian, yéene kay ak Serigne Saliou Seck, ci technique bi Abdou Thiam, Yacine Pouye moo fexe ci digital bi. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu, RFM. Bëri na ay dossiers yu diis yi war a nekk ci kaw taabal gi ci session unique tey ci Assemblée nationale. Te lañ koy ubbi lu nag mooy wotu budget bu Sénégal. Dinañu waxtaanee bal bi ñu daal di bal kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Naka noone proposition bi nga xam ne Aminata Touré amal na ko ci wàllu yoon. Loolu yëpp mun na tey doon li ñuy waxtaanee foofee ci Assemblée nationale. Dina session boo xam ne daal du doon lu ordinaire bu ñu nag sukkandikoo ci ay waxtaan yu am solo yow war a am foofe ci Assemblée nationale. Oulimata Sarr ministre la, moom moo yor koom-koom fii ci Sénégal ak plan, waaye naka noonu coopération. Moom la Banque mondiale tànn ngir mu daal di jiite réseau buy suqali lépp lu jëm ci dundinu askan wi. Waral nag ba moom moo war a jiite session ministérielle Banque mondiale ci waxtaan lan la ñu war a mun a aaree, waaye tamit dooleel dundinu askan wi ci jamono bi nga xam ne dund gi cher na lool daanaka fépp ci àddina bi. Ñu woyal waxtaan bi nga waxtaan bi wala xibaar yi di nag loo xam ne ñàkk a déggoo bu doy waar foofe ca RTS, ndax collège délégué yi nag ak intersyndical SYNPICS ñoom ñoo booloo daal di amal plainte teg ko ci ndoddu Racine Talla, teg ko foofe ca OFNAC. Nag ñu joxari baaraamu tuuma moom mi jiite RTS ne dafa daal di liquider parc automobile ba. Naka noonu daal nee nañu du daal di verser cotisation sociale ak yeneen. Leexalee ko max mbaw.
Doxalinu directeur général bu RTS Racine Talla, le collège des délégués ak intersyndical SYNPICS bile boîte di joxoñ baaraamu tuuma. Abibou Mbaye.
Déposé si ab bataaxal boo xamante ni bataaxalu ñaawlu la, ñaawlu ni Racine Talla yoree kër yi di RTS. Li nga xamante ni bii daa toll ci 100 million ak fan 67, ñu koy wax non reversement des cotisations sociales dues aux travailleurs. Li travailleurs yi moom ñu leen ko jox di leen ko delloo, ñu téye ko ci njaay doole. Beneen poñ mooy joxin bi ñuy joxee marché yi ci RTS. RTS ngay ñëw gis ñu tabax léegi, suba ñu toj. RTS ngay ñëw gis ab marché, leen lii ab marché la, waaye ñu xool ku leen jege jox ko ko. Muy lu doy waar loo xamante ni bii tey détails yi mi ngi ci biir dénonciation bi ñu jox waa OFNAC. Beneen point bi muy li waxoon naa ko, liquidation du patrimoine automobile de la RTS. Wax naa ko, lii lépp nag dafa doon loo xamante ni bii intersyndical ak collège des délégués ñu ngi koy ñaxtu 5 at a ngi nii.
Ñooñe nag amee njaakre ak tiitaange ci comportement bile directeur yile agent yu RTS, di woo njiitu réew mi ngir mu jóg ci mbir mi.
Président Macky Sall di ko gën a fàttali ngir mu jël ay mesures yu jàmp yu tege ci yoon ci lii nga xamante ni bii ñu ngi koy seen muy suuxal RTS.
Ñooñe dañuy rek mbuboo turu syndicat bi. Mamadou Diaw Faye moo waxee ni nu mel. Kookee nga xamante ni dafa bokk ci comité directeur du syndicat des professionnels de l'audiovisuel public nag ne li nu mel ay tuuma rek la.
Ñoom seen mandat jeex na. Li lay wan ne ay tuuma la, waxu oto yooyu ñuy wax noonu, oto yooyu dañu amortir, terewul notre travailleur en chef, directeur général, dafa ut un expert évaluateur mu daal di fixé njëg yi. Njëg yooyu ci boppam, boo leen ñëwee, kayit yi ñu ngi disponible.
Xëccoo baa ngi woy kon diggante directeur général bu RTS Racine Talla, collège des délégués ak it intersyndical SYNPICS bu bile boîte.
Mu ngoog Maax Mbaw, ñu wax ci leneen mooy mbiru woto yi ñu daal di lakk taal foofu niki démb ci suba foofe ca Mako, ca Tomboronkoto, ca Kédougou la. Gannaaw nag ñàkk déggoo bi fa am, ndaw yi foofe gox ba di Mako booloo ci ab collectif. Gendarmerie nag ubbi na ab l'enquête niki démb ngir daal fexe ba teg loxo ñu bëri ci ñoom. Enquête bi nag ñu ngi koy woyal ca brigade bu gendarmerie jege lool gox boobu ñuy wax Mako.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Jàngalekat yi nag des décisionnaires ñëwaat ci seeni décision, ñuy nag laaj ñu daldi leen a yemale, waaye tamit ñu ami chance comme ni ko seen yeneen i ñoŋ amee ci l'école bi. Ñu ne di ay jàngalekat waaye du ñu ay fonctionnaire ba tey, ne daal gis nañ ni daal yëf yaa ngay bëgg a yàgg, am na tey at, waaye ñoom daal kenn bàyyi woon xel. Ñu sax jëloon dogal ni ki démb amal seen sitting, waaye mujjul am ndax préfet bu Ndakaar moom moo ko daal di tere. Amadou Kama Diène moom mooy seen coordonnateur, ci téléphone beeg Adjaratou Racky Diagne.
Jàngalekatu décisionnaire jàngalekat la comme jàngalekat yi, amul dara lu leen wutale, ndax ñoo bokk fu ñu leen di recruter, ndax enseignement dañuy def concours, ku Yàlla def nga xarañ nga jàll, noonu la ñu recruter jàngalekat yëpp. Léegi nag boo paree aussi ñu dugal la si benn école nga def formation, boo paree ñu yóbbu la si école yi nga jàngale li ngay jàngale, ñu laaj la li ñuy laaj, ñoo bokk lu ñu lay laaj, amul différence. Maintenant buñ demee ba nga war a avancer nag, ndax liggéey booy def di nga si am avancement, bu enseignant décisionnaire bi bu waree avancer dañ naan kaan saa yoo changé grade rek da ngay dellu si gannaaw, mel ni que daal da ngay def benn jéego ci kanam, ñetti jéego ci gannaaw. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a changer loolu, ñu ngi ne ci jomm gis ne dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey, ndax mënoo nekk ci ab système di jàngale def fa 20 at ak nangam, sa doom joo jur sax ñëw fekk la système bi gën laa gradé, loolu vraiment fa daw yaram. Te li gën a métti tam mooy boo demee ba à la traité, ku la gis sax da lay yéene sarax, ndax même boo doon am 80 000 te ba ngay nekk en activité, boo retraité doo am sax 10 000. Li koy waral mooy dootoo nekk FNR, IPRES lañ lay compter ay points yoo xamante ne kenn xamul ci lan lañ koy teg. Ñun mënatuñu nekk ci loolu, ndax li ñu dal ñun teguñu ko suñu bopp, nguur gu moo ñu ko teg, ndax ba ñu waree def examen def nañu examen, ba ñu waree def concours def nañ concours. Li ci des mooy dañu waroon seet si seet ñu toog ay ati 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 at suñu koy tardé, ni ñu tardel bu ñu waree recruter nag na yow kat am nga 35 at ba tegal benn fan, bon dootoo nekk fonctionnaire, da ngay nekk décisionnaire, ñu wutal la yoon boo xamante ne daanaka mën naa ko gam-gamle, ndax koo xamante ne dafay jël escalier jëm 20e étage par rapport ak ki nga xamante ne dañ koy jox ascenseur.
Buñ desee ci njàng mekk njàngale mi ne 6 million ci suñuy koppar nag la ñu jox kii di Soxna Ndate Cissé. Xam ngeen moom mooy champion ci àddina bi ci wàllu jàng alquran, ca Dubai la woon. 3 millions yi nag ministère bu éducation moo ko jox, yeneen 3 millions yi conseil municipal bu Touba. Ministre bi di Cheikh Oumar Anne yor njàng mi nag fii ci Sénégal dalal na ko, waaye tamit yëkkati ay kàddu ne lu mu néew néew 600 daara dinañ leen daal di gunge ngir ñu yeesan leel ci financement bi nga xam ne ñu koy amal di Banque mondiale. Ñu déglu ko moom it Cheikh Oumar Anne ak Pape Balla Gueye.
École bi yàgg na fi, mais daara yaa ngi fi ba léegi, te école bi fu ñu féete ak moyen wu état bi ñu am yëpp ak li ñu leen di jàppale lépp, daara bi fi mu féete lu rëy la, parce que bu ñu jàppee ne bu tuutee ba tuuti, bu ñu amee juróomi xale yu war a jàng, lu méngoog benn bi ñu ngi ci daara ji, loolu lu am importance la, parce que ñooñu il faut ñu taxawu leen. Système boobu dafa bokk parce que day jàngale di joxe xam-xam comme ni ma ko waxee sànq, mais ba pare day defar ay Sénégalais yu nga xam ne dañoo bokk ci ñu nga xam ne bànqaas yi téye suñu réew. Donc réew mi daf ci war a gën a taxaw. En tout cas man wax naa ko te may commencé jël liggéey bi fii ci ministère de l'Éducation nationale que daara yi il faut ñu jàppale. Fekk naa fi tamit ki fi jógee ak waa ministère bi, ñoom it ñu commencé liggéey benn projet boo xam ne dañ ko am ak Banque mondiale, jël ne dañuy encadrer 600 daara ci 20 millions de dollars. Man fekk naa ko fi, mais dinañ ko gën a yaatal ci waxtaan bi, gën ko feeñal, xool nan lañ koy defee. Gouvernement du Sénégal, même bu fekkee leen loolu Banque mondiale daf ko jàpp, parce que bu ñu nee Banque mondiale nag du xaalisu Banque mondiale, xaalis la bu nga xam ne Sénégal moo ko leb Banque mondiale pour investir ko. Du Banque mondiale moo ko maye, déedéet, gouvernement du Sénégal moo ko jël leb ko ci Banque mondiale, dugal ko ci, daf koy fay, mooy comme boo lebee tabax kër.
Moom nag di Soxna Ndate Cissé, nekk nag démb ba mu fa yegsee foofa ca Touba Mbacké, jot nañ ko teeru comme ni ñu teexew buur ca Touba Mbacké. 10 simili moo tegu ci 8 waxtu.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Samba Ndiobène Ka ma nga woon ca Diourbel ni ki démb. Ministre développement communautaire ak solidarité nationale nag jot na jébbal njaalu nguur gi gannaaw nag ba juróom-ñaari bakkan xottee ci lakk ba amoon foofu ci usine bu Nebbe. Foofe nag moom mi di Samba Ndiobène Ka rafetluwul yenn kàddu yi nga xam ne am na fa. Alimatu Sar moo ñu koy leeral.
Ca Nebbe jaar Ngoñik ñëwaat ci Jurbel, gouvernement bi daal di andi ab njaalam gannaaw bi lakk ga amoon ca Star Industrie.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di ñaanal Yàlla ñi fi jóg, Yàlla na ni Yàlla yërëm ci barkeb Rasul.
Samba Ndiobène Ka, jawrin bi ñu denk développement communautaire, solidarité nationale ak équité sociale territoriale, daal di xamle ne nguur gi def na lépp lu mu mën ngir ñi le mucc.
Gouvernement lim ci war a def, def na ko ci. Secourir na ñi nga xam ne ñoom la waroon secourir, moom mooy Ñi blessé woon, ñëlee ñu évacuer leen yóbbu leen hôpital CTO, ñëlee ñu évacuer leen yóbbu leen hôpital principal, ñëlee au niveau de Thiès et prise en charge intégrale aussi. Loolu la ñu gàddu woon. Yàlla def li mu def.
Juróom ñi ci loru dëkk ci biir Jurbel, ñaar ñi ca Nebbe ak Nguñik, seeni njaboot delloo lépp ci Yàlla.
Xanaa di nag soo amee doom bu mooy yaakaar ne lee mu aw la ci dara, su demee dina xaw a kii, mais dana leen Yàlla fay yéen ñëpp.
Ko defee ñu delloo ko ci Yàlla rek, te xam ne Yàlla mooy dogal. May nañu ko, jël na ko, kon nag nañ ko delloo ci Yàlla rek.
Promotrice bu Star Industrie di rafetlu rek njàppandalu état bi, muy xamle ne dina wëyal liggéeyam. Ajaxatu Naax Fay.
Famille bu ci nekk benn nit nga ñàkk, waaye man juróom-ñaari nit laa ñàkk te samay doom laa ñàkk. Mais dama yëkkati juste sama kàddu pour remercier le président de la République. Wéetuma si benn yoon. Di ñaan Yàlla mu kàttanal ñu ba suñu yéene bi ñu yéene woon ci région bi, Yàlla jàppale ñu ñu mën ko continuer.
Ba tax na nguur gi namm koo jàppale ci kàddu Samba Ndiobène Ka.
Lépp loo xam ne ñun war nañ ko mën góorgóorlu ngir jàppale ko li nga xam ne dooroon na ko mën koo continuer pour l'intérêt de la nation, pour l'intérêt de la jeunesse diourbelloise, incha Allahu taala dinañ ko góorgóorlu.
Autorité territoriale yi, meeru Tooki Gaar ak bu Jurbel teewoon nañu, jëwrin gi ñu dénk wàllum jigéen ñi ak jëwrin bi ñu dénk wàllum wérgu yaram ñu teewaloon leen fa. Jamono ji nag l'enquête bi ñoo ngi koy wëyal ngir rek ñu ràññaatle li waraloon lakk gi. Jurbel, Alimatu Sarr, Rajo Futurs Médias.
Samba Ndiobène Ka, wax naa ko sànq ci boobule jamono nag jot na yëkkati ay kàddu ne daal mu ngay ñaawlu yenn nag kàddu yu jib gannaaw jëy jooje am, muy nag oo askan wi daal ku ne ànd ak xel mu dal. Ñoolu Samba Ndiobène Ka, Kalimatu Sarr.
Mais li wóor ba wóor mooy ñi ko ñenn ñi di waxe ci presse bi mooy sept morts sans mu am ku am responsabilité boobu wala ku ko endossé wala leneen. Loolu mu nekkul mission wu état. Mission wu état mooy gilli leeral mbir mi naka la demee ak xool naka la ñu def pour jàppale acteurs ñi ci nekk ñëpp. Donc loolu baax na ñu koy leeral. Beneen bi tamit ñu profité di dénkaanante suñu biir. Dénkaanante suñu biir mooy lan? Dañoo nekk ci réew moo xam ne dafa am ñaari nit. Ñële li leen amal solo mooy guddi gu ñu xëy, bëccëg bu ñu yendu, mooy lan la ñu mën a indi réew mi, réew mi jëriñoo ko. Beneen groupe ci nit ñi li leen yitteel mooy bés bu ñu xëyee, bés bu ñu fanaane, nan la ñu def pour taar réew mi, pour jaxase askan wi, pour manipuler la population. Loolu nag dafa baax ñu leen di mën di ràññale. État rôle moom mooy agir dans le sens positif du terme. Opposition nag, s'opposer c'est pas mal, mais le faire avec élégance c'est mille fois mieux. Loolu la ñu xaar aussi ci opposition bu responsable. Moo tax di leen ñaanaat encore une fois de plus ñuy ñaaxaat doomu aadama yi, mais ñuy ñaaxaat aussi suñu ndaw yi ci yenn nit ñi ak yenn comportement yi.
Ñu tali Ndiassane, askan wi foofee li ñu bëgg mooy bërëb bu fajukaay, ndax benn ba fa ne ca gox ba daal neen dafa daal di tuuti lool ngir mën a dalal ñëpp ñi nga xam ne ñu ko soxla. Lii nag loo xam ne dañ ko yëkkati boobule soxla ci ay fan des ñuy amal gàmmu bañ fay amal at wu ne foofe ca Ndiassane. Maguette Sow.
Poste de santé Ndiassane xat lool, li ko waral rek moo di luy tolloog 23 village ñooy sukkandiku ci moom ngir faju. Matar Fall di président comité développement sanitaire bu Ndiassane di xamle ne ginnaaw loolu soxla nañu fi mu ne bu baax ñi nga xamante ne ñooy ay liggéeykat.
Poste santé dafa dem ba xaw a ndaw ci Ndiassane parce que non seulement dëkk bi dafa màgg ci côté yëpp, il y a 23 autres villages tout autour de Ndiassane yoo xam ne poste santé moo leen ëmb. Donc ci wàllu personnel soxla nañ bu baax personnel, te suñu sañoon balaa gàmmu demande bi nga xam ne xalif bi defoon na ko ci ministre bi, ñaan ko mu yónnee ko benn sage-femme assistante, jëlal ko chauffeur bi nga xam ne bu coobarewu la daan doole di ñu jàppale yooyu, su sañoon ministre bi defal ko.
Ci poste de santé bi nag, infirmière bi ak sage-femme bi rek la nguurug Sénégal di fay, waaye 13 liggéeykat yi des yépp li nga xamante ne mooy comité de santé bi moo leen di fay.
Pratiquement 15 personnes ñu ngi fi liggéey, ca boo xoolee ñaari étatique ñoo fi am, maanaam ñaari la fi état recruté, ñi ci des ñëpp comité de santé bi liñ fi am di ko fi for moo leen di motiver di leen ko jox. Ci gis nga ni tamit vraiment motivation bi demul, amul solo noonu, particulièrement le chauffeur qui ne reçoit presque rien. Des fois on peut avoir presque une dizaine d'accouchés par jour.
Mu bokk ci commune bu Chérif Lo, poste de santé bi nekk ci Ndiassane, weer bu Yàlla sàkk moom mooy góorgóorlu di fayal boppam ay facture ndox.
Facture ndox bi day diis diis goo xam ne buñ ko bëggee di honorer parce que dañuy bañ ñu coupé ñu boole kook yeneen charge yi dafay métti. Loolu suñu sañoon état du Sénégal jëlal ko Ndiassane wala municipalité.
Waa Ndiassane nag di ñaan ki nga xamante ne mooy ministre de la santé ak action sociale di Marie Khémesse Ngom Ndiaye mu tabaxal leen ab centre de santé bu bees. Ndiassane, Maguette Sow, Rajo Futurs Médias.
Bala ñuy dalali su Bodian, Thiès, 140 policier jot nañu drapeau bu MINUSCA. Dañoo wax dem foofee ca Centrafrique, ca Bangui, ngir daal jàmm dal di fa am. Commissaire Abdoulaye Ka ne daal dina fa doon ambassadeur bu Sénégal ca dëkk boobe di Centrafrique.
RFM Sport.
Dalal Youssouf Bodian. Su maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Seydou Nourou, di nuyu ñëpp.
Jaajëf. Dañ ko tàmbalee Coupe du monde 2022 soreetul. Gaynde Sénégal nag dinañu jot drapeau bu Sénégal foofu ca Doha.
Le 19 novembre lay doon. Équipe nationale bu Sénégal ca France lay amalee regroupement am laata muy dem kon ca Qatar le 16 novembre. Nguuru Sénégal nag dina gunge doomu Sénégal yi nekk foofule ca Qatar. Lu toll ci 250 ticket la ñuy joxe match bu nekk ngir ñu dem dooleel équipe nationale bu Sénégal. Ki ko wax di ministre des Sports Yankhoba Diattara, nekk jamono yi ca Qatar. Ñu déglu ko, kaddu yi mu yëkkati kon bi muy daje ak sunu mbokk yi nekk foofule ca Qatar.
Sénégal bokkoon na ci dëkk yi nga xam ni émir bi choisiroon na ko pour visiter. Ba tax na kon loolu day wane respect ak mën naa ni cër bi nga xam ni waa Qatar jox nañ ko waa Sénégal. Kon nag loolu mën naa ni su Yàlla suturaale ambassadeur bi tey nekk la représentation du Sénégal, nekk le représentant du chef de l'État mais également du gouvernement fii ci Qatar, nekk fi mën naa ni seen njaatige, mu réussir loolu, kon war nañ ko sant suñu borom. Yéen tamit ñu leen di sant, di leen wax gàcce ngalaam, di leen féliciter, ni wàll leen ni nag dañ war a capitaliser relation yi rafet yooyu entre le président de la République et l'émir du Qatar. Te defe naa en termes de comportement d'abord, ndax sénégalais yi li ñu leen di gën a nawe à l'étranger, ci bitim réew, mooy seen correction, mooy seen jullite. Moo tax ñun par rapport ak fi ñu jëm, mooy la Coupe du monde, am nañ ci yaakaar bu baax. Moo tax Bouba, merci pour ce rappel donc de l'engagement ak détermination bi ngeen xam ne war ngeen ko wane taxawu ko équipe bi nga xam ni Sénégal mën naa ni yéenay les premiers supporters. Loolu nag lii wane na ko déjà. Je pense lii c'est un signal fort bu ngeen wane équipe bi mais également le gouvernement du Sénégal que la communauté sénégalaise vivant au Qatar sera, mën naa ni, le 12e gaynde, yéenay nekk, mën naa ni, le premier supporter, mën naa ni, des Lions ici au Qatar pour la Coupe du monde.
Kaddu yi kon service communication bu ministère des Sports moo ko nangu. Coupe du monde jigéen ñi ci wàllum football ba tey 2023, tirage au sort barrage yi tey lañ koy amal ca Zurich ca Suisse. Sénégal ak Cameroun ñooy teewal Afrique ci tournoi boobule. 10 sélection yu bàyyeekoo ci continent yëpp ñoo ci bokk. Tournoi bi nag ñu ngi koy amal diggante 17 ba le 23 février 2023 ca Nouvelle-Zélande. Ñi koy xëccoo nag ñetti ticket ñoom la ñu teg ngir dem ci Coupe du monde 2023 boobu, jàpp ko weeru juillet ca kon Nouvelle-Zélande. Ñu fàttali nii ci zone Afrique bi, Afrique du Sud mi nekk champion d'Afrique, Maroc mi nekk vice champion d'Afrique ak Zambie, ñoom qualifié nañ ba pare ci Coupe du monde boobu lay, Seydou Nourou Ba.
Ñu waxtaan ba tey ci wàllu football. Saison bi nag fii Sénégal wax a tàmbale ci week-end bi.
Kii wuutu Casa Sport kon dinañ ko door xëccoo kii samedi bi ci première journée bi lay doon, wàllum Ligue 1 bi ak Ligue 2. Match yi nag ren nañ ko wone ci télé bi, ci 2STV lañ koy wone. Moom la kon Ligue Pro bi wax. Ñoom kon doon janoo ak taskatu xibaar yi démb. Ñu ànd ci ak Rokhaya Samba Diouf.
Saison bi di ñëw, changement yu bëri du am. Ligue football professionnel bi dafa nar a continuer li mu tàmbali saison bi weesu. Ousmane Thiané Sarr bokk ci njiitu Ligue sénégalaise football professionnel.
Pour cette saison.
Pour saison bi, comme ni ko Nicolas waxee, nuñ ko defee woon daaw rek lañ koy defaatee ren. Dinañ amal ay janook taskatu xibaar yi ci match yi ëpp solo ci première journée bi. Ci bëccëg bu njëkk bi nag dinañ ci am ñaar, rawatina benn Mbour, beneen ca Pikine.
Ci noonu tamit ligue bi xaatim na ab convention ak waa 2STV ngir gën a yaatal footballu Sénégal.
Li ñu daan def daaw nag, loolu rek la ñuy defaat ren, yokk ci nag ne ren am nañu télé bu ñuy àndal. Télé boobu ñuy àndal nag dina wone journée bu nekk benn joŋante bi nga xam ne nii moom lañ jàpp ne moo ci war a gën a fés. Mais pour départ bi nag nii nga xam ne samedi la nekk ak dimanche, dinañ wone benn boo xam ne nii Mbour lay ne amee. Stade de Mbour moo fay dalal Guédiawaye Football Club.
Ligue sénégalaise bi mi ngi woote ngir ñu bàyyi violence bi am ci stade yi te di rafetlu xarañ bi équipe yi wane ci saison bi ñu génn.
Rokhaya Samba Diouf. Jàppale ni kon ci Ligue 1 boobule bokk na ci équipe ci bokk di Linguère bu Saint-Louis. Ñoom seen assemblée générale tey lañ koy amal ngir far kon président bu bees ak bureau bu bees. Waaye jàppale ni Amara Traoré mi nekk président Linguère jamono yi, nekk ko depuis 2019, def na ab post ci page Facebook am pour wax ni moom dootul kon nekk candidat ci kon pour nekkaat président bu Linguère bu Saint-Louis pour beneen ñaareelu mandat. Moom Amara Traoré kon wax Ni ginnaaw 4 at yi mu def kon ci mbir mi ngir jéem a joyanti club bi, dina dellu ci moom li mu nekk, maanaam entraîneur bu football. Kon tey incha Allah dinañ xam kan mooy doon président bu bees bu Linguère bu Saint-Louis. Ousseynou Diop xamal ñu ni kon suñu naataango mi di Baba Aïdara bokk na ci candidat yu samp seen dënd kon bëgg jiite lii di Linguère bu Saint-Louis.
Mu ngoog Youssouf, am nay xibaar ñeel doomu Sénégal ya ca Europa League.
Europa League bi ñu dooree ko ak Europa Conference League. Dëmb kon bokk na ci gën a ràññeeku di Nicolas Jackson, attaquant sénégalais bi, moom dugal but bu Villarreal mi daan kon Austria bu Vienne 1-0. Nicolas Jackson nekkoon joueur bu Casa Sports, moom sax Aliou Cissé jotoon na ko convoqué ci ñaari match yu mujj yu Sénégal. Yeneen doomu Sénégal yi ci wàllum Europa League ñeenteelu bëccëg bi, Crépin Diatta titulaire la woon ci côté AS Monaco, ñoom dañoo daanu ci kanam Trabzonspor di club bu Turquie 4-0. Mohamed Diop di milieu terrain sénégalais am 22 ans, titulaire la woon ci club moldave bi di Sheriff Tiraspol, ñoom nag dañ leen daan, Real Sociedad moo leen daan 3-0. Youssouf Sabaly nekkoon ci banc Betis Séville, Betis Séville bi def match nul ak AS Roma 1-1. Pape Abdou Cissé ak Ousseynou Ba ñoom it ñu ngi yoon ci banc bu Olympiakos, moom it match nul la def ak Karabakh FC 0-0. Yenn résultat ñeenteelu journée Europa League: Manchester United moo daan Omonia Nicosie bu Chypre 1-0. Bodo Glimt bu Norvège moom Arsenal moo ko daan 1-0. Seen Norma.
Mu ngoog, jaajëf Youssouf Bodian.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xibaar ñeel caadiran ci ànd ak Fama John.
Dalee nag jàmm. Ñu tàmbale ak kii di Oumou Sy nga xamante ni xame nañ ko ci ay tenues yoo xamante ni dina koy ñaw. Moom nag doon na amal ab exposition ca Grand Théâtre National, di ci inspiré wu ci ñaari thème nag, benn bi di Femme nue, femme noire ak tragédie de Chaka. Ajaratu Rakki Diagne.
Oumou Sy ngi delloo njukkal jigéen ñi ak ñi nga xam ne ñooy guerrier yi ci exposition bi mu amaloon Grand Théâtre.
Man damay déglu Senghor bu baax, moo tax ma jël taarif bi mu def ci taaru jigéen bu ñuul la wax, di wax en même temps maamam, en même temps waajuram, en même temps di wax lan mooy jigéen. Nga xam ne nee nañu deru yaram bi mooy aduna, mooy dund, et yaramam bi mooy taar, kooku mooy jigéen bu ñuul. Beneen bi si Chaka Zulu laa ko def, la tragédie de Chaka. Nga xam ne Chaka dafa dem nekk ci àll bi di rey ba deseetul kenn, mu nekk nag di waxtaan ak njegenaayam, di mu am baat boo xam ne bi dafa ñëw di ko delloo si, parce que dafa demoon ba naag. Xale yi léegi dama bëgg ñu delloo si ci ginnaaw, liggéey ci seen cosaan, ñu xam ne bu ñu demee ci àll bi dinañ gis loo xam ne li xamuñu ko ci école yi. Kon nag ñu dem ci àll bi, ñiy jëmbat war a jëmbat, ñi nga xam ne dañuy gobbi ci xob yi di ci génnee seeni couleur war a cuub seeni cuub, ñu def loolu.
Assoumane Sané di directeur général bu Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose di ñu xamal ni Grand Théâtre dina wéy di gunge aada bi.
Oumou Sy dafa nekk di liggéey ak Grand Théâtre pour fësal liggéeyu cosaan bu mu nekk di def. Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose, suñ koy wax dañuy wax ni ko war na jàppale théâtre, waaye suñu wax war na jàppale théâtre dañ ko généraliser. Tamit war na jàppale yeneen fànn wu cosaan. Moo tax muy wax ni que Grand Théâtre dafa tijji ay buntam pour lépp luy wàllum pecc, cosaan ak aada, stylisme. Grand Théâtre dafa tijji buntam pour que ñu ñëw xool nu ñuy liggéeyante ñoom pour fësal seen i liggéey, fësal seen i talent, fësal seen i création, ba tax ni que lu ñuy wut ak lu ñu dënk ñu mën ko matale, accompagner leen ba ñoom fu ñu bëgg a jëm ñu yegg.
Oumou Sy di dox ci lépp luy jëmale aada kanam ngir mën a gunge génération yii di ñëw. Ñiy yëngu ci aada ak cosaan, jot na ñu gunge ndaw ñi ci fànn yépp.
Jërëjëf Racky. Groupe français bi di Pathé ubbi na ab multiplex fii ci Sénégal. Am na juróom-ñaari salle nag ak lu ëpp 1300 ci ay fauteuil. Seetlu gi nag moo di ñu bëri seen téléphone la ñuy seetaanee cinéma. Ndax numérique bi dafa di ab menace ci développement cinéma? Moustapha Samb nee na déedéet. Moom moomee mooy directeur exploitation cinéma Pathé fii ci Ndakaaru. Ñu déglu ko.
Pour man déedéet, parce que bokkul. Bon, xam nga, seetaan film si sa écran iPhone wala si sa télévision bokkul ak nga ñëw si salle nga xamante ni film bi, loolu moo tax ñu defar ko déjà, parce que écran bi nga koy seetaanee presque 10 mètres la. Waaw, écran de 10 mètres la. Ñun fii suñu salle bu mag mi ngi am 21 mètres de base. Mën naa ne c'est le plus grand écran en Afrique. Donc voilà, la salle pour man lu magique la, sortie la, parce que da ngay génn ànd ak sa doom, ngeen partager un moment bi nga xamante ni mënul nuroog nga toog sa kër wala nga taxaw fële yore sa téléphone di xool film. Il faut savoir que suñu technologie yi ñu utiliser fii, même en France am na salle yi nga xamante ni nekk guñu en laser.
Moustapha Samb ci micro je maroon daa ngeen ko déglu ni mu gën a yaatoo ëllëg ci samedi gi, mooy doon ganu xalam. Jërë ngeen jëf mbokki ci déglu bi, dig daje altine ak jàmm.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. L'Observateur tey dafa soppeekub député xëy ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale. Journal Futurs Médias bi ne la ko waral moo di tey ji la session ordinaire ba di ubbi, atum député yet tàmbali. Waaye yéenekaay rue 15 angle Corniche bi nee na session unique bi nar tey yomb benn yoon, te boo moywul dina mel ni keroog ba ni tabb président Assemblée nationale. L'Observateur ne vote budget bi, mbiri amnistie Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, Aminata Touré ak projet de loi ba mu fa yóbbu, lii lépp tax na ba mbir mi du yomb. Bés bi la journée moo tax session bi narta ordinaire. Oumar Youm mi président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ne ñoo ngi xaar député yi fare ci ku jégi ñu nekk ñu responsable. Aminata Touré moomu, maître Oumar Youm ne ñoo ngi koy may bët. Aminata Touré ne dina dem ca pencum ndawi réew ma te du faale benn yoon gaa yi farek Benno Bokk Yaakaar. Malick Kébé mi farek Yewwi Askan Wi ne ku yaakaar ne di nga fa andi budget bu la neex ñu la koy votel, yaa ngay nax sa bopp. Président Macky Sall nee na ay farandom bu ñu nax seen bopp, oto yi ñu yore léegi da leen koy luye. Le Quotidien ne njiitu réew mi di président Macky Sall kay dafa dugal frein, ne léegi oto yi gouvernement bi ak yu cabinet présidentiel bi da koy luye gaañi. Les Échos ne ba noppi nag ne ñin koy jox itam dañ koy limité. Vox Populi ne gannaaw téléphone yeek dëkkuwaay yi, bile yoon oto yi gaay yi di dawal le président Macky Sall ciblé, nee na yépp lay nangu, ñi mënta ñàkk rek ay am te dañ koy luye. Lii tax journal bi jàpp ne président yatu kel la génneel gaay yi. Le Témoin ne ñoom gisuñu loolu. Yéene kaay bi ne boo seetloo, président Macky Sall ay farandoom di waa APR la wéy di tànn di leen jox bànqaasi réew mi, kum ci folli ministre woowaat la def la PCA wala directeur général. Lii tax journal bi samp laaj ne ndax président xelam nekkul ba tey ci troisième mandat? Tribune yéene kaay ne aha kay, te loolee bokk na ci li tax ba président Macky Sall bëggut a tàqalikook ay farandoom. Kuñ ci génne ci buntu néeg baat yootuwaat na la ca fenêtre ba. Lii tax journal bi jàpp ne am na lu mu nar. Enquête yéene kaay ne gannaaw enquête bi mu def ak lu mën di nar moom président Macky Sall, bu mu ci yaakaar waa gauche bi, ndax nag muy PS di AFP, LD, AJ ba ci PIT, parti la yoo xam ne bu ci nekk ba fi ki ko doon jiite bàyyeekoo dangaa mel ni ku réer. Ñi réer jamono ji ñoo di ñu jege woon lool président Macky Sall. Walf Quotidien ne Moustapha Cissé Lo, Youssou Touré, Mor Ngom, Benoît Sambou, ñii nit lañ yoo xam ne ay baay faali président Macky Sall lan woon, waaye fi mu toll dafa mel ni seeni mbir dafa jeex ci làng gi. Évidence yéene kaay mel ni ku naan mbiri Yàlla rek dul jeex. Ku ko wet di laajal Abdoul Mbaye, Hadjibou Soumaré, Souleymane Ndéné Ndiaye wala sax Aminata Touré mii tey. Ku ci nekk ci ñoom ay jamono ci ginnaaw ilimaani jëwrin nga woon, ñu la daan woowe premier ministre. Tey jii nag ñoom ak ñëpp ñoo yam. Le mandat ne Mimi kay moo ngi dëgër dëgër lu ba tey, ndax fi mu toll bu fekkee ne am na ñaar ñu sonal huit président Macky Sall, kenn ki moom la. Lenn li moo di La Poste. Le Vrai Journal ne ay nërmeel mu loxob Siré Dia ak Bibi Baldé jugu ca. Tey jii ñu teg fa Mouhamadou Dieyité mu nar caa bay waaram waar ci tool lañ ko gën a xamee. Le Soleil national ne suuf sin koy defe ci réew mi bëri nay jafe-jafe, waral ba yéeni kaay réewum Sénégal bi xëy def ci taxaw seetlu ci aljuma ji. Suba ci samedi ji la ñuy xaar taalibe yi ca Xelkom. Direct News ne ca atum 1991 le président Abdou Diouf joxoon tooli Xelkom Serigne Saliou Mbacké, mu toll ci 45,000 hectare, ñu fay amal mbay mu yaatu at mu Yàlla sàkk. Ba suba ci samedi ji lan woote ngóob ma. Jëwriñ Cheikh Amar itam yéenekaay bi nee na bii woote at mu Yàlla sàkk Yàlla may ko ca ndam. Ndam hôpital Magatte Lô ba ca Linguère dina ko yeex a dégg. Susu aane seen taxawaay moo ko waral. Accident ba amee ca diggante Linguère jàpp Matam def na léegi ñetti doomu aadama yu ca ñàkk seen bakkan, te loolee loxo pa hôpital Magatte Lô ba nekk ca Linguère jugu ca, nekkit lu doy waar. Ñi amee cancer col de l'utérus itam lu doy waar la ñuy dund. L'As Quotidien ñenn ci ñoom liñ leen nettali ba tey ñu xëy becc ko ci seen yéenekaay daw na yaram. Li daw yaram dëgg ca maako ga ca Kédougou la xewe. Direct News ne ay ndaw yu fa fekk baax ñoo génnoon di ñaxtu ne société minière ya fa nekk nañ leen fàttee dafa jéggi dayoo, taxoon ñu mer ba futu génn di jaamaarloog takk der ya, taal fa ñaari oto, yàq fa itam lu bëri. Gendarme yaat bëri ci ñoom ñu nu fa teg loxo. Anta Seck teg nañ ko loxo. Libération yéenekaay ne ca Yoff Apex lañ ko jàppee. Journal bi ne Anta Seck salon ba mu yore dajaa boole woon di jaayi drogue bi mel ni comprimé te tudd ecstasy. Benn 3500 nga koy doon jaayee. Comprimé bi ku ko jël tàtt ngay def. Journal bi yokku ci ne weeru sàttumbar atum 2021 ba léegi ndaw si moo ngi koy jaay. Fi mu toll nag takk der yi daaneel nañ ko ba teg ko loxo. Boos bi ko koy jaayloo itam gaa yi xàmmee nañ ko ba jamono ji ñoo ngi koy wër.
NSIA Assurance Gambie.